Ñëw.
Sonko nee na.
Sonko li mu wax dafa leer. Diomaye li mu wax.
Moussa nee na.
Waaw.
Sonko nee na.
Waaw.
Dañuy corriger.
Waaw.
Waaw, mais Sonko loolu la wax.
Waaw.
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Mais lu Diomaye wax.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li ñu koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, ndax looloo tax ñu egsi fii ba ñu ñuy woowee C'est le Bon international. Waaye nag gën leen cee nekk, ndax ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex. Waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Maa ngi nuyu suma mag, suma xarit Akon Niass, le grand patriote, di nuyu ñëpp ku lim doo matal. Gars yi, maa ngi tàmbalee sama waxtaan tey ci démarrage u campagne bi ak ni nga xam ni taxawaay bi nga xamante ni tàmbalaay saabe yi amati nan ko, muy Seydina Ousmane Sonko ak njabootam. Ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ni rek foofu la: je suis patriote mais je suis incassable. Dinaa mer waaye duma abandonné, duma gedd lu ma moom, duma gedd sama alal, duma gedd lu ma xeex ba heure bi, waaye duma yàq lu ma liggéey ay at. Waaye nag duma bàyyi naafeq yeeg caaxaankat yeeg ruur wurujkat yeeg ñu bon ñi bëgguñu Sénégal use sama mind. Lépp fii la, te patriotes yi am nañ ko, am nañ esprit de dépassement, xam nañ li ñu war a xeex, xam nañ nuñ ko war a xeexee, xam nañ moment bu nekk nu ñu war a doxalee. Kon seytaane toogal, tu n'as rien compris. Alhamdulillahi rabbil alamin. Focus le 17. Après le 17, le combat continue. On va changer le pays, inchallah. Nous la jeunesse, nous les patriotes, inchallah réew mi dina changer, te sax changer na ba pare. Yàlla noonu Yàlla fayal Sonko ak Jomaay. Sortie présidence Jomaay bi laa bëgg a jàngat ak moom. Jàngatuma fond beeg forme beeg moom sax la mu wax, ndax loolu après le 17 lañ koy lijjanti. Buñ ko joxee majorité assemblée nationale ba pare, wax jooju dañ ko à suivre, dañ faa def point d'interrogation. Waaw, ndax wax dafa jooy, ñu ne ma lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax nun ma war ta waxee. Wax jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax te sama heure jotul. Wax jooy, nu ñu ko woon lu tax nga jooy, mu ne dañ maa wax fu nu ma war ta waxee, nunu ma war ta waxee, wax ma te sama heure jotul, wax ma fu nu ma war ta waxee. Te wax ji moment bii du moment am. Kon jàngatuma waxu président bi, waaye par rapport ak ni ko nit ñi gisee mbirum Samba Ndiaye moom, après duma yi la, après bàcc yi. Waaw, ndax le président musuñoo convaincre te duñu mus a convaincre ci loolu. Waaw, mais nag focus. Waaw, focus. Ñun nekkuñ dañuy xeex ci ngelaw li wala dañuy wax ci ngelaw li, li ñuy wax xam nañ ko bu baax. Waaye focus, am fulla ak fayda ba combat bi ñu continuer ko, am majorité absolue. Waaw, bu boobaa nag lépp lu ñu bëgg dana nu yomb. Waaw, lépp lu nu bëgg dana nu yomb. Waaye damay jàngat li nga xamante ni nii tey mooy opposition bi. Barthélémy Dias, dégg naa ko mu wax li mu wax rek, war naa tax yow patriote bi, yow sénégalais bi, yow mi bëgg Sénégal changer, yow mi bëgg réew mi dox, nga jóg massivement fajar voté, votelu comme le 24 mars lu ko raw, ngir mbébétu Barthélémy Dias bi bañ a antu. Ñu dem déglu ko te dellusiwaat.
Su la neexee ma defee ko neneen.
Waaw.
Bon, ñun ñu am suñu majorité, ngeen nekk ñun duñu toog primature, du noonu? Ah d'accord, budget bu ngeen indi ñu rejeté ko, ngeen wax ñu fan ngeen di gouverner. Avion du naaw, oto du daw, salaire duñ ko fay. Vous n'avez pas de majorité, vous ne pouvez pas exercer le pouvoir. Tey vous exercez le pouvoir parce que vous avez la majorité. Ma laaj na la beneen question: lu tax gars yi dissoudre assemblée nationale?
Gars yi, déglu ngeen mbébétu Barthélémy Dias. Li mu wax leer na naññ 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 naññ. Il veut bloquer ce pays. Est-ce que dinañ ko nangu? Mbir mi du affaire de patriote ak ñi ànd ak Ousmane Sonko sax, waaye yow commerçante bi, yow enseignant bi, yow mi nga xam ne sa yoon yara nekkul ci politique, yow meeru mbootaay bi, Na nga yëg ni ñii nee nañu opposition bii tey nee nañu dañoo bëgg ngeen votel leen, ñenn ñi bëgg a làqatu ngir alalu réew mi ñu sàcc bañ cee delloo réew mi, wala askan wi ñu rey mu bañ a mujj fenn, ndax da nga la bëgg ngeen sàng leen balaanum kiiraay. Ñii nag dañu ne dañoo bëgg a bloquer réew mi, mooy que même déclaration budgétaire, même premier ministre bu bëggee def déclaration de politique générale, voté budget yi, wala lépp lu nga xamante ni Diomaye ak Sonko diggoon nañ ñu ko ci projet bi nga xam ne 2050 la, ñu bloqué ko ba réew mi du dox ne kàkk kàkkaaral. Ñoom fii la seen état d'esprit toll ci bañ seen réew, yaakaaruñ ko fenn nag fu dul ci yow askan wi. Waaye yow askan wi, xanaa ñi dañu laa jàppee dof ba ne la kaay nga woteel ma, ma làqatu ba sàcc bi ma sàcc sa alal ak rey bi ma rey say doom mu bañ a feeñ. Kaay ma voteel la, nga voteel ma, ma bloqué sa réew ba yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg sa liggéey dox, nguur gi la mu la diggoon mu matale ko, même bu dee politico, loolu daf laa war a concerner. Nga xam ni kon waroo toog bañ a voté ji, ndax soo toogee bañ a voté ji, yaag ñi dooleel ñi nga xamante ni ñoo bëgg bloqué réew mi, yaa ngi leen koy yombalal. Kon bu leen dara jaral ngeen xeeb élection yi, waaye bu leen dara jaral mbirum Samba Ndiaye tax ngeen ni am di cenc maayin. Mbirum Samba Ndiaye, incha allahu rabbi, dinañ ci am gain de cause, te am nañ ko ci sax déjà, ndax fa ñu bëggoon wax ji yegg yegg na fa. Te incha allahu rabbi, ñun patriotes yi xajuñ ci kenn, ñun jeunesse bi xajuñ ci kenn. Képp ku ñu bëgg a défier da ngay sonn, te li ñu bëgg dinañ ko am, waaye nañu focus ba am ndam ba pare, ndax duñu waxantu. Barthélémy Dias newaat na encore dina créer ab son, mais man ñoom xale yooyu mu dar dina joxe 1 million boo xam ne da koy teg pour ñu challenger ku dàq saaga Ousmane Sonko. Ñoom fii la ñu nekk. Waaye nag élément Barth mi mu ca tudd laa yërëm, joxoon naa ko cër nag, mais nag Barth ku la ñàkk a respecté la, ku la ñàkk a wekk la, ndax lu mu gàtt gàtt am nga 30 at wala léegi nga am ko. Barth am na doom, moo toog wax ko ne am naa doom du am 24 at, 24 ans, waaye newul sama doom kaay ngeen challenge ngeen saaga Ousmane Sonko ma fay leen. Waaye dafa ne élément Barth ak yéen ñi nekk ci TikTok bi, kaay leen ngeen challenge Ousmane Sonko ci saaga wax yu ñaaw ma fay leen. Barth da leen saaga. Pourquoi Barth chaque jour muy insulter la jeunesse sénégalaise, di insulter Ndakaaru? Waay man Dakar laa juddoo, hôpital Le Dantec. Barthélémy Dias nee na man saagakat laa. Barthélémy Dias boo ne ko lu tax nga bëgg jigéen, mu ne man gone Ndakaaru laa, boy town laa. Barthélémy Dias lu tax ngay saaga, mu ne boy town laa. Barthélémy Dias bàyyil di ñu tooñ ñun boy town yi. Ñun boy town yi fu ñu dem dañ koy yëngal ci jub, ci jubal, ci jubbanti. Barthélémy boy town li tax ñu ko daan wax mooy boy town xamul bay, xamul sàmm, xamul yenn yi, ngaaka lay doon ci yooyu. Léegi ki jóge dëkk ba bu ñëwee da nga koy wan ni man nante laa, maa la gën a miin town bi ci lu baax, ci dugg kolweuse mën a lijjanti lu ci jóge kaw ba mënta lijjanti, mën a dugg syndicat, mën a am loo fere su lagg su beer lang super cëppeelu, xam nga dem fële dem Anse Bernard. Maanaam ñun yooyu lañ daan bàkkoo ci boy town ak ki dëkkul town, parce que town yi bokkul. Ñun yooyu lañ doon bàkkoo, mais du lu bon, du gens, du lu ñaaw, du ak jigéen, du ak lenn, du ay saaga. Mais malheureusement fi nga teg boy town ba pare nga ni yaay maire de la ville de Dakar, moo tax yëguloo li xew, tu n'as rien compris. Man mii di wax ak yow, hôpital Le Dantec laa juddoo, digg town. Yeah. Kon say jikko bopp la, yow yaa bon. Waaye ndaw ñooñu nga wër ne leen kaay leen ngeen saaga Ousmane Sonko, te yaa taxaw barki démb ne Macky Sall dafa libéré ay saagakat, ay raykatu nit. Yow yaa taxaw barki démb ne ñi génn ci sa page Facebook saagakat yi la. Yow yaa taxaw tey saaga publiquement, ñuy wax nga ni boy town nga, moo tax ngay saaga boy Dakar, saaga waa boy Dakar. Kon waa Ndakaaru, ndax ki ñuy saaga dëkk di ñu rusloo, di ñu gàcceel te jiite suñu maire bi, ñun kooku la ñuy jébbal suñu carte, wala Abbas Fall borom Ndakaaru. Kon gars yi fii la ñu Barth teg ñun jeunesse bi, mooy kaay leen ngeen saagaal ma, kaay leen ngeen xasal ma. Fii la ñu Barth teg ñun waa Ndakaaru, mooy day saaga def ay tuuxi dunam, bu ñu waxee mu ne booy Dakar la. Kon Barth daal nit ku bon la jàppee waa Ndakaaru ak nit ñuy wër di saaga, manqué ñàkk classe. Léegi nag damay jàngat dëgg-dëgg nag ni gaa yi gisee.
Kàddu yi président bi am na chroniqueur yu bari yu ci juum ak réaction yi ci ñoom Fadilou Keita am ci nomination Samba Ndiaye bi ak taxawaay bi Sonko lim bind, Jomaay lim tontu. Chroniqueur yu bari juum nañ ci te ay boroom xam-xam lañu, ku mel ni ku ma naw di Cheikh Ousmane Touré, ku ma naw di Pape Moussa Sow, ku ma naw di Cheikh Bara Ndiaye, dañu tee juum ci benn côté. Cheikh Bara fi ma koy waxee mooy la mu indi ngir Samba Ndiaye di ko layalee wala di ñu expliquer li Samba Ndiaye wax moo ñu gën a réyum xel. Xam na ni Samba Ndiaye day tappale, nitu système la, moo tax mënta démissionner. Waaye wax jooju mu wax ni moo ko tee démissionner lu légère la, ndax dama waxal lu ma waxul moo tax du ma démissionner. Coow li fi mu toll ba amoon jom day démissionner ba pare ñëw nag toog nit ñi mën kaa déglu mu wax li mu waxoon ak liñ ko sosal. Waaye lu mu metti metti rek wax na lu ñaaw te kenn mënul wax ba Samba Ndiaye du nitu système, kenn mënul wax ni ba Samba Ndiaye du transhumant. Transhumant niñ koy defee dafa bari. Samba Ndiaye transhumant la, Samba Ndiaye rapport da ko épinglé, Samba Ndiaye encore une fois nitu système bi la, ndax looloo ko teree démissionné, ndax ñàkk jom. Waaye du ay su ma démissionné dañ naan lim wax liñ ma waxal te waxuma ko maa ko wax. Mais moom wax na lu ñaaw, wax na lu teguwul, lu uuteeg éthique, doon xeex projet bi ba àddina xam ko. Pression bi ñu ko teg bu du woon nitu système day démissionné. Waaye nag du tee ñu dem déglu ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Touré, li mu ne dañoo war a dàq ñoom Fadilou Keita ñi nga xam ne dañoo posté ak ñoom Waly Diouf Bodian, te yaakaar naa ne daa desee comprendre fi réew mi jóge ak fi mu toll. Bu ñu ñëwee ñu jàngat ko.
Génne ouvertement critiquer cette décision bi nga xam ne le président de la République Diomaye jël na ko. Est-ce que mun nañ ne wax carrément ces autorités respecté ne li nga xam ne moo nekk l'institution, mu nekk le président Bassirou Diomaye Faye, ñu jël leen benn par benn?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xam nga li xew démb?
Oui.
C'est inadmissible. Li directeur yi def, rébellion la envers l'autorité du président de la République. Diomaye da leen war a dàq.
Ah.
Ñan la war a dàq?
Déglul ma: Waly Diouf Bodian nel benn, Fadilou Keita nel ñaar, Dahirou Thiam nel ñett, comment ça s'appelle, beneen femme bi. Directeur yi ci wax yëpp, Diomaye da leen waroon dàq. Xam nga li tax mu waroon leen dàq? Devoir de réserve. Kenn du rebellé wu envers l'autorité du président de la République publiquement. Loolu du seen cër, cëru militant yi la. Militant
Mais ils ont des
Gars yi, gis ngeen Cheikh Ousmane, boroom xam-xam la nag. Li mu wax yépp nag ci discours Jomaay bi, sorti Jomaay bi, dama cee d'accord. Li mu wax ci Samba Ndiaye kenn mënu koo layal te waruñu koo fal, erreur la, dama cee d'accord. Waaye fi ma réeroo ak moom te muy lu normal, ndax wuute gis-gis bu mu tax kenn foog ni da ngaa bañ sa moroom, ndax boroom xam-xam la, ëpp ñu xam-xam lool, ñu di ko déglu di jàng ci moom lu bari. Waaye dafa am sew-sew bu ko réer, mooy que Pape Cheikh Ousmane Touré nee na dañoo désavouer le président de la République parce que président warul jël décision ñoom ñuy posté di wane ni ànduñu ci, te am beneen canal buñ ko mën a waxee bu dul noonu. Cheikh Ousmane, Pastef dafa particulier. Dañu ne grade bi gën a fort ci parti bi mooy grade militant, te Waly Diouf Bodian militant la, son excellence le président de la République militant la, militant simple la sax léegi. Ki nga xamante ni tey moom mooy Guy Marius Sagna militant la, ki nga xam ne moom mooy Fadilou Keita militant la. Seen kaddu militant la ñu waxee. Yow nag li tax mënoo leen analyser te comprendre leen, da ngaa foog ni dañoo bind comme des directeurs généraux. Gis nga bu sew-sew amee, balaa ngaa xam ne ñii seen kaddu, seen cëru militant bi moo leen ëppal doole. Lii da ko wone, maanaam bépp membre Pastef cërug militant am, appartenance am bokk ci projet bi moo ko gënal fuuf poste buñ ko mënti jox. Moo waral nga gis seen réaction yi te désavoué wuñ président, dañuy wane ni ñoom ay militant lañ, te militant yii nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, li ñu ñàkk ànd ñoom it dañ cee ñàkk ànd. Ça ne veut pas dire désavouer le président de la République. Et encore une fois, waxuñu comme des DG, encore une fois dañoo wax comme des militants, parce que deretu militant bi moo ëpp doole ci ñoom. Te président de la République comprendre na ko, le premier ministre comprendre na ko. Kon sew-sew bi foofu la nekk, sew-sew bi Foofu la nekk. Kon xanaa waroon ngaa wax ne Diomaye, comme président Pastef bind na ne dinañ def ay mesures correctives, Diomaye waru ci woon a waxaat. Ah kay, parce que démocratie moo fa am. Kenn ku ci nekk da ngay wax sa gis-gis par rapport ak ni mbir yi demee. Ba pare mooy waral rupture bi nga xamante ni tey moom la ñu wootee, mooy que le président wax nga ni musul am ni président jël décision, ay nit yu bokk ay directeur am wala ñu bokk ci parti am génn publiquement ne ànduñu ci. Loolu mooy rupture bi, loolu mooy système ak anti système. Moo tax ma ne gars yu bëri dañu réer par rapport ak ni ñu waroon jàngatee mbir yi. Te c'est normal nag, ndax lu bees tàq la ne cëpp ci seen kanam, mooy que ay militant wu parti ak ay DG wu parti, président de la république ak fañ ko tegoon ne Yàlla bu ndaw la ak malaaka la muy rey di dundal, comme ni fi Macky Sall nekkee woon, nga xam ne bigam la yor di gome di dégome di bind di gome, nga mën a mu jël décision, ay nitu parti am taxaw ne ànduñu ci, di ko wax publiquement. Loolu musul am. Te loolu ku ko mësaan a def ci nguur yi fi nekkoon ci système bi, dañu lay sanctionner publiquement. Benn ci loolu rek moo induire Ablaye Wade en erreur ba mu forcé ne def troisième mandat. Loolu moo induire Macky Sall en erreur ba mu tayle boppam, yàq li nga xamante ni moom la doon liggéey ngir Sénégal. Macky Sall, ay nit taxaw nañ ne ko troisième mandat ànduñ ci, mu dàq leen. Lan mooy indi problème ak Mimi Touré? Benn DG ñemewul mag wala membre parti Benno, Macky Sall jël décision, nga ànd nga ñàkk cee ànd, jàmm di la dal. Léegi nag ñun loolu lañ ñëwoon pour changer ko, loolu lañ ñëw pour dindi ko. Te loolu bonne nouvelle la pour démocratie Sénégal, parce que ça ne veut pas dire que opposition bi rek ñoo war di attaquer décision yi nguur gi di jël. Bu boobaa rupture amul. Mais ñi bokk ci nguur gi gis ni nguur gi jël nañ décision bu ñu àndul, seen ñu utiliser seen grade militant bi nga xam ne moo ëpp doole bépp cër bu ñu leen jox, ñu agir publiquement wane ni ñoom ay militant lañ te ànduñ ci li président bi jël. Ça ne veut pas dire que ay DG lañu, si seen turu DG la ñu waxee, mais dañu wax ni ay militant lañ te ànduñ, te ñi wax ñëpp ay militant wu Pastef lañu. Gisoo benn allié bu ci wax publiquement. Kon loolu ngeen desee comprendre. Loolu mooy bénédiction pour li nga xamante ni moom mooy Sénégal. Ndax Macky Sall bari na décret yu mu jël, bu doon am na ñu mel ni Fadilou Keita, am ñu mel ni Waly Diouf Bodiang, am ñu mel ni Guy Marius Sagna, dina ci dellu ginnaaw wala dina ko xoolaat, ndax dinañ wax ni ànduñu ci. Ëllëg lu mën a xewit, ñu xam ni ñoom ba wax jotee waxoon na lu askan wi dégg leen. Ça ne veut pas dire que dañu am canal ñu mën a waxee ak président. Man mii des fois am naa canal bu ma mën a waxee ak Ousmane Sonko, peut-être am naa canal bu ma mën a waxee ak Cheikh Bara. Yow mii yaa ngi def ay analyse, am na ay canal yoo mën a waxee ak ñi ngay analyser publiquement. Chaque jour nga analyser Bougane, chaque jour nga analyser keneen ak keneen. Am nga ay canal yoo leen ko waxee, mais da nga koy wax publiquement, ndax moom ci publiquement la agiré. Te encore une fois da nga ciy jàngal ñeneen ñu dégg, comprendre lan moo xew ak lan mooy sa version des faits ba mbir yi dee xew. Kon ça ne veut pas dire que am nga canal boo waxee ak président, waroo wane sa ñàkk bokk gis-gis ak président ci askan bi, ci penc bi. Parce que militants yi ngay gis ñuy def vidéo yëpp, am na ci ñoo xam ne am nañ canal bu ñu war a mën a waxee ak seen kàddu ba mu egg. Am yow mii di wax ci publiquement it, am nga canal boo mën a waxee ak ki nga xam ne mooy Macky, mooy président de la, mën nga koo bind lettre mu yegg, mais yaa ngi toog ci penc bi di wax sa xalaat, ndax da ngay wax pour askan wi comprendre. Kon même man sénégalais simple bi, am naa canal bu ma waxee mën a waxee ak président de la république. Fi ma koy daanelee rek mooy Pape Moussa Sow ak Cheikh Bara, ñu dem déglu leen te dellusiwaat.
Ñëw, bàyyi ko ma ñëw.
Sonko nee na.
Sonko li mu wax dafa leer. Diomaye li mu wax.
Moussa nee na.
Waaw.
Sonko nee na.
Waaw.
Dañuy corriger.
Waaw.
Waaw, mais Sonko loolu la wax.
Waaw.
Waaw, loolu la wax.
Waaw.
Mais lu Diomaye wax?
Diomaye lu wax?
Mais da nga ne li mu wax nuru na ma. Bul wax loolu. Waxal.
Loolu.
Mais Diomaye li
Li mu wax c'est ambigu, bokkul, dafa am.
Li Diomaye wax, bul ne nuru na ma. Waxal li Waaw, yow yaa ko war a wax.
Wala la Diomaye wax, wala la Diomaye wax. Diomaye waxul ne dañuy corriger.
Waaw, waxul ne dañuy corriger effectivement.
Waaye waaye waxul ne du ma corriger.
Li ma la wax kenn mënu ko dindi. Di defar nank rek, du ma corriger moo.
Waaye waxul ne du ma corriger.
Jàpp nañ.
Waa léegi li
Xaaral, xaaral, xaaral. Waxul ne damay corriger, waxul du ma corriger.
Waaw.
Li ma bëgg a wax lii la.
Mais waxal loolu ba pare.
Li ma bëgg a wax lii la.
Terminé après.
Li ma bëgg a wax.
Bëgg a doubler gars yi, daf ne Sonko nee na duñu corriger. Léegi Diomaye li mu wax nuru na ma ne duñ corriger, mooy Sonko ak Diomaye dañoo jàkkaarloo ay wax, te loolu amul.
Waa léegi le premier ministre Sonko waxam leer na. Président Diomaye tegul loxoom fi Sonko teg tegam, maanaam dinañ corriger. Dafa dem ba ne Issa demal nga laaj ko moom lu mu wax, lu mu wut ci corriger, alors que man li ma dégg ci ñoom ñaar mooy lu Sonko xalaat, Diomaye daf ko war a xam, maanaam demal ci Sonko nga laaj ko.
Loolu Loolu laa xam te loolu laa voté man.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy.
Dañ ne ma Diomaye mii mooy Ousmane Sonko. Bu dul woon loolu du ñu yegg si fii de. Alors donc kon.
Pape Moussa Sow ak Cheikh Bara it réeroo bi ñu am, gis ngeen ko muy ngëneel tamit, ndax ñoom ñaar ñoo far, waaye débat bi moo toll noonu. Léegi nag Pape Moussa it daa réer, nee na liñ ko jaay mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, te Sonko wax na Jomaay wax lu wuuteeg loolu. Mais pourtant Jomaay wax na leen ko de, man de sama jabar mooy man maay moom, mais des fois ñu réeroo. Sa yaay mooy yow yaay moom, benn ngeen, mais des fois ngeen réeroo. Sa papa des fois ngeen ñàkk bokk gis-gis. Ànduk naa féq rek mooy am lu waay wax nga ni waaw. Gisoo ñu naan maytul ma koy àndal, loo wax mu ne waaw, wala ngeen di bokk gis-gis ci lépp. Jomaay wax na ko, toog na publiquement ne maag Ousmane des fois ñu toog ñu mbëkkante, mu jàpp fii ma jàpp fii, mu xëcc ma xëcc. Pourtant déclaration bu mujj avant bii rek toog na wax ko, parce que ànd nawle la ñu ànd. Avant it li tax Ousmane Sonko tamit tànn ko, avant mu koy tànn it Jomaay noonu la mus a taxawee. Des fois dañuy toog mu wax mu wax mu wax mu wax ñu xëccante. Te Pape Moussa, yow dégg naa la nga ni président dafa war a am ci wetam koo xam ne ci entourage am koo xam ne day wax mu xëcc bañ mer, mu dem tëdd, bu demee tëdd xam ne kii li ma wax dëgg la. Kon Jomaay wax na, Sonko bind na, Jomaay wax, ñu gis ni wuute na. Ça ne veut pas dire que Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Foofu tamit erreur la, parce que kenn musul wax ni Jomaay mooy Sonko, Sonko du Sonkoy Jomaay, waaye dañoo war a copier coller, photocopie confondu lépp lu ñu wax ñoom ñaar rek, kenn ku ci nekk da nga koy d'accord far force, même bu dee sax ànduloo ci. Non, non, loolu du ànduk nawle. Maanaam Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, tey la gën a nekk Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye nag seen ñoom ñoo toog wax ni des fois en privé dañuy xëccoo, des fois en privé dañuy waxtaan ba kenn ku ci nekk xëcc jëmale sa boor, après ñu retrouver waat bu ñu jàkkaarloog askan wi, kenn ku nekk wax version am, ñenn ñi jàpp ni dañoo uute, mais loolu ngëneel la. Li am solo rek mooy ñun askan wi nañu xam ñaar ñi ñu am lan moo tax ñu am leen ak li leen boole. Loolu rek moo ñu amal solo. Mais ça ne veut pas dire que Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. T-shirt baa ngi nii, campagne bee tàmbali, Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko, te noonu lay mës a demee. Kon Pape Moussa, sew-sew boobu laa bëggoon leeralanteeg yow. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Beneen yoon ci beneen live, jaa ngeen jëf.